Mu ne wa zahiratu liftitaan bil ashxaas ila darajati inkaari kulli ma yunsabu ilayhim min al axta zahiratun shaat fi saaxati al islamiya. Dégg nga, mu ne maanaam Yàlla fitnaal la ci nit ki nga faa ko, sopp ko, sab xol di kii ci moom ba àgg ci daraja lépp loo xam ne dañ koo askanale ci moom ci ay njuumte nga daati taxaw fële daat ne defu ko, àgg ci faanit ci daraja jooju. Nee na loolu moom loolu lu ñu xamees la ci ëttub lislaam bi, kooku bari na fi lool. Liñ fi bari bari nag, jàppal ne Ghazali moo ci ëpp ay fans. Wa zaat wa xadiya al Ghazaliyu bi nasibin waafirin min zalik, maanaam wàllum faanit ba lépp luñ ko waxal ci njuumte nga bañ ne kiiwu ko, jàppal ne Ghazali moo ci ëppale. Ci ñu bari la nag, waaye Ghazali moo ci ëppale. Wuuteeg ba may wax ak ba may weranteeg Alpha, indil ko texte boo xam ne Ibnu Taymiya ko wax ci bayaan talbisil jahmiya. Mu ne ma non, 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 Ibnu Taymiya wax ko. Ibnu Taymiya boo bëggee comprendre waxam da ngay arrière 10 page, ngay lire 10 page lu ko jiitu, romb texte bi ñuy wax, liiraat 10 page yu nekk ci kanamam pour comprendre li mu bëgg a wax. Kooku moom àgg na ci lépp lu ñu askan la sëriñam mu bañ. Mu ne loolu mooy ñaareelu commentaire am, c'est-à-dire xamal ne gars yi liy def noonu jëfi ku lott la, naan lii bindu ko, lii nangam ak nangam. Beneen bi mooy faanit ba lépp lu ñu wax ci moom ci ay njuumte nga ne defu ko. Loolu tamit bokk na ci li nga xam ne lu siiw la ci àdduna bi yëpp, daanaka ku nekk yaa ngi koy def ci sa sëriñ, waaye Ghazali nag moo ci ëppale ay taalibe yoo xam ne noonu lañ koy defal, c'est-à-dire lépp lu ñu askanal ci imam Ghazali dañ naan du dëgg. Ah, ñoo yay nag, xam nga ku am lu toll ne xujjatul islam, lu toll ne Abu Hamid al Ghazali, ak kan mooy Abu Hamid al Ghazali, lo ku toll noonu nag ku ko am fa nga ko teg, suñ la waxee ne la dafa gëm ne lépp loo gis, loo teg sa bët, même kaas bi, même téere bi, même lee, lépp loo gis Yàlla la, loolu daan woote. Yaa axi, kooku jarul jàng. Ci saa si ngay dóor ka la ko wax, wala nga xeex ak moom, wala nga wax ko lu bon, wala lépp loolu lépp soo ko mënul nag nga gëm ci sa xol ne li waa ji wax waxul dëgg. Loolu moom képp ku xam al imaam al Ghazali, loolu moom moo war a nekk sa doxalin. Waxuma ku jàng de, ku jàng moom da ngay dugg ci téere yi ngeen wax, mais ku jàngul dafa war a xeex ci loolu. Su xamee koy Ghazali, sëriñ si ngay gis ci Sénégal yëpp Ghazali rek lañ fa amul ku ci. Sëñ Tuubaa dafa wax ci Masaalikul Jinaan ne fépp fu mu waxee xaala Ghazali la lay dellu. Waaw, wa xaytuma zakartu qaala bi damir, xaw ma lan Ghazali yu shahir, maanaam su ma waxee Ghazali, su ma waxee xaala rek di wax na, wax na rek, su ma ko waxee xamal ne Ghazali laa jublu. Xoolal téere liñ naan wax na, wax na, wax na, wax na ci Masaalikul Jinaan, mu ne wax na, su ma ko waxee Ghazali mu siiw ma rek laa ci jublu. Nga xam ne ñëpp dëpp xujjatul islam yaa axi, kooku suñ ko askan lee dara, dégg ku xam dara te fer ijji te sa bopp bi ndox nekk ci rek, war ngaa xam ne lii dëgg la wala dëgg. Ghazali ku toll ne Ghazali mën naa woote lii wala mënu ko. Loolu mooy ñaareelu commentaire am, mooy gaa yi dañoo fan Ghazali ba lu ñu wax ñu ne du dëgg. Ñetteel bi mooy manhaj bi gaa yi jaar, moom d'accord na ci moom docteur Ahmed Lo ci 400 507 ci page bi. Mooy troisième bi mooy anna manhajal muqaarana wala muqaarana googu ñu nekk, manhaj boobu ñu jaar, alladi salakahu haula al baaxithuun, gëstukat yii doon gëstu imam Ghazali, manhaj bi ñu jaar te mooy comparer li mu bindoon ca téere yu wér ya ak lii ñu koy askanale ba mën a daati dàq askanuk téere yooyu ci imam Ghazali. Nee na loolu manhajun la ba'sa bihi fil jumla, manhaj boo xam ne kenn loolu moom sikk amu ci, manhaj bu baax la. Al manhaju alladi al manhaju al muqaaran alladi salakahu haula al baaxithuun xatta tawassalu ila inkaari sixati nisbati baadi kutubi al Ghazali manhajun la ba'sa bihi fil jumla. Moom en général loolu moom du lu ñaaw, du sikk. Id almafrudu an alaalima almutamakkin laa yuqarriru shay'an fi kitaabin summa yanquduhu fi kitaabin axar. Mu ne Ndax li nga xam ne dëppoo nañ ci moo di ne boroom xam-xam bu jekku xam-xam du wax dara ci benn téeréem dem ci beneen téere di weddi lam waxoon ci téere bu njëkk ba. Mu ne rawatina su fekkee ne loola ñuy saxal ca téere bu mujj bi dafa bokk ci mbir yi nga xam ne wàllum pas-pas la, xaasatan ida kaana dalika shay'u min alqadaaya almasiriya ka qadiyati al i'tiqad. Mu ne loolu moom lu wér la, waaye kon kay lu tax mu mer, lu tax mu ne gaa yi dañoo lott moo tax ñuy wax loolu? Moom nee na gaa yi dañoo lott ñuy wax moo tax ñuy wax loolu, wala boog ñu bari ci ñuy lott ñi noonu la ñuy wax. Moom boo leen waxee dara dañ naan la téere boobu bindu ko, loolu wérut, wala nangam ak nangam. Te moom nee na mën hëj bi ñu jaar ba def loolu mën hëj bu baax la, moo di ne da ngaa comparé téere ya wér ci moom, nga comparé ak lii ñu koy askanale, gis ne ñaar ñii mënuñoo ànd, ki wax lii mënta wax lii. Moo tax nga ne téere bee nga xam ne wax jee moo ca nekk, kon téere boobu wérul, nga sànni ko. Nee na loolu mën hëj la bu baax, ndax boroom xam-xam du wax dara ba pare dem waxi ko feneen. Mun la waaw loolu mënu nekk na, mais bu dee Ghazali nag moom mën naa nekk. Mu ne lakin min as-sa'bi jiddan tatbiqu hadha al manhaj ala shakhsiyati al Ghazali. Mu ne li gën a jafe ci àdduna nag mooy lii ma wax nii ni lii lu baax la, nga mën koo appliquer ci imam Ghazali, loolu mënu nekk. Waaw, lan moo tax mënu nekk? Mu ne xaytu atbaqa albaaxisuuna qadiman wa xadiisan ala anna arrajula la yathbutu ala manhajin waxid. Mu ne boroom xam-xam yépp ñoo dëppoo démb ak tey, dëppoo ci ne imam Ghazali du taxaw ci benn manhaj, du jaar ci wenn yoon. Fa alladi yuqarriruhu fi kitaabin yanquduhu fi mawdicin axar min alkitaabi nafsihi aw fi kitaabin axar. Mu ne imam Ghazali su la waxee dara ci benn téere, di ko saxal ci benn téere, day dem ci benn ci biir téere bi ci boppam day weddiwaat wax jooju. Kon kay imam Ghazali xamul dara. Bu waxee benn wax ci biir téere bi, ci biir téere bi da nga gisaat fu mu weddee wax ji. Loolu benn la. Wala mu bindaat beneen téere boo xam ne day weddi lam bindoon ci téere bu njëkk ba. Mu ñaar. Mu ne loolu du lu nëbbu ci Ghazali de, du kii de. Wa hiya simatun ishtahara biha al-Ghazali bi i'tiraf al-mudafi'ina anhu, maanaam kama aslaft, maanaam loolu du kii de, loolu mandargam Ghazali la. Ghazali ñëpp ñi bind ci moom, même ñi ko doon défendre dañoo contre, dañoo d'accord ci loolu ne Ghazali day wax dara weddiwaat ko, day wax dara weddiwaat ko. Kon kay xam nga du aalim mutamakkin. Kon xam nga lii mu wax lépp nag indi wu ci benn firnde de, maanaam ba mu tàmbalee wax ci Ghazali ba tey nee na ñëpp dañoo dëppoo ci Ghazali lu mu wax fii ci téere bi daf koy weddi ci téere bee, wala mu bind beneen téere boo xam ne daf cee weddi lam doon saxal ca téere bu njëkk ba. Lii mu wax lépp nag bul jàpp ne daf cee indi benn dalil de, indi wu ci dara benn dalil buy wane ne Ghazali day wax dara weddiwaat ko, da koy wax noonu rek di dem. Kii diw wax na ko, diw nee na Ghazali kay bu taxawee naan, mais yow mi nga xam ne nee nga jàngat nga Ghazali wala ci moom nga nekk ni di wax, indil ñu benn misaal. C'est-à-dire nga ne téere sàngam wax na fa nangam te téere boobu wér na ne moo ko taalif, téere sàngam wax na fa nangam te téere boobu wér na ne moo ko taalif, te li muy dàq ci téere bi moom lay saxal ci téere bi. Indi benn misaal, benn misaal wala yu mel noonu, mais wax noonu rek di dem. Waaw, Ghazali moom atbaqal baaxisuun, ñi gëstu ñoom ñoo dar ndar kàpp daati dëppoo ci ne Ghazali lu mu wax ci benn téere, ci même téere bi dana ko weddiwaat, dana weddiwaat wax jooju. Ghazali lu mu wax ci benn téere dana ko weddiwaat ci même téere boobu, wala mu weddi ko ci beneen téere, du sax ci dara. Loolu bu fekkoon ne baaxisuun yëpp lii lañ dëppoo, yaa xi Ghazali kenn du ko tagg, kenn du wax ne borom xam-xam la, ndax loolu du jëfi borom xam-xam. Te loolu nag Ibnu Taymiya am na ci ay namazij yoo xam ne moom mën naa indi, man moom mën naa indi misaal. Ibnu Taymiya ci wàllum ziyaare yonent bi daf ne yonent bi kenn du ko jéggi jóge fii takk tukki dem ziyaare ko, loolu dafa araam. Waxu loolu du sama jubluwaay de. Boo fay dem, dem bi safar bi day nekk safar maasiya, maanaam tukkib mooy Yàlla la lay tudd, maanaam tukki gi nit di tukki fii dugg avion dem ziyaare ji yonent, te yonent bi teg tax ko jóg, loolu rek moo ko tax a jóg, yonent rek moo ko tax a jóg, loolu tukkib mooy Yàlla la ko Ibnu Taymiya tuddee. Loolu lépp du sama problème man. Mu ne tukki boobu, tukki dem ziyaare yonent bi, kenn du ci wàññi julli, kenn du ci Wàññi julli tukki mooy Yàlla la, waaye kenn du ci wàññi julli. Maanaam da ngay matal, sooy julli da ngay matal. Su fekkoon da ngay tukki dem fa, da ngay woor, sañoo dog, sañoo wàññi julli, donte tukkib mooy Yàlla la. Lii wax na ko ci tukki di ziyaare ji yonent bi, loolu wax na ko ci mazhab, ci fiq. Moom Ibnu Taymiya li mu saxal moo di ne nit ki tukki rek lañ wax, fu nit mën a tukki, tukki ga même su fekkee ne mooy Yàlla moo tax nga fay dem, da ngay wàññi julli ci wàllu fiq. Ndax jumhuru ulama dañoo wax ne doo wàññi su fekkee da ngay tukki tukki mooy Yàlla, safar maasee kenn du ci wàññi julli. Loolu la Malik wax, Shafii, Ahmad ibn Hanbal. Abu Hanifa moo wax ne mutlaqu safar, safar rek fee tukki moom bu tuddee tukki rek moom da ngay wàññi julli. Ibnu Taymiya ànd ak moom, ànd ak lan, ànd ak imaam Abu Hanifa te ci wax jooju mu wax, c'est-à-dire bu fekkee ne mbir mi tudd na tukki rek da ngay wàññi, moo xam la ngay def maasiya la moo tax ngay dem, mooy Yàllaa tax wala jaamu Yàllaa tax, lu mu ci mënti doon da ngay wàññi. Léegi moom ci fiq nee na da ngay wàññi julli foo mënti jëm, su fekkee ne safar maasiya la ak su dee safar taa ak lu mu mënti doon da ngay wàññi julli. Bi mu ñëwee ci ziyaare yonent bi neen loolu safar maasiya la, wante safar maasiya ci mabna ba mu tegoon fële da ngay wàññi julli, waaye mu ne fii moom doo fi wàññi, da ngay matal. Su fekkee koor la sañoo dog, da ngay woor. Léegi lii tanaqud la bu wér ci manhajam, te ñaar yëpp ci majmuu fatawa Ibnu Taymiya la nekk ci même téere, te lii benn la rek, mën naa indi yeneen. Ñu ñëw nag ci sunu texte tay bi. Démb indi woon na texte boo xam ne ci Ihya Ulumuddin la jóge, Imaam Ghazali moo ko wax, mu def ca la ko neex, wax ca la ko neex. Leeraloon nañ ko démb ci diggante Ihya Ulumuddin ak Ithaaf Saadati Muttaqin bu Murtada Zabidi. Tey nag ñu indi ñaareelu texte bi, ñaari texte la indi. Ñaareelu texte bi nag moo nekk nii. Mu wax ne maanaam al imaam al Ghazali qassama an-nazar fi masail at-tawhid ila nadarayni, fa qaala fi an-nazar al-ula nadarun bi ayni at-tawhid al-mahd, wa hadha an-nazaru yu'arrifuka qat'an annahu huwa annahu ash-shakiru wa annahu al-mashkur wa annahu al-muhibbu wa annahu al-mahbub, wa hadha nadaru man arifa wala man arafa annahu laysa fi lwujudi gayruhu. Loolu al imam al Ghazali moom moo ko wax. Maanaam moom docteur Ahmed Laye indi waxam ba noppi, mu wax ne ci page bi, ci biir téereem bi, ne imam Ghazali ca Ihya Ulumuddin dafa séddale gis wala xool gi ñuy xool wàllu tawxiid, xool gi ñu koy xool ci ñaari xoolin la gis la ci indi imam Ghazali. Xool bu njëkk bi mooy nga xool bi ayni tawxiid al mahd, nga xool ci bëtub tawxiid bu sell wecc, bu set wecc. Xool boobu soo xoolee Yàlla, soo ko tawxiidalee ci bëtu tawxiid bu sell bu set wecc, nee na xoolin boobu dana la xamal ne Yàlla qataan, Yàlla mooy shaakir, mooy kiy sant, wa annahu almashkur, mooy ki ñuy sant, wa annahu almuhibbu, Yàlla mooy kiy bëgg, wa annahu almahbub, mooy ki ñuy bëgg. Wa haada, mu ne lii nazarun ak xool la goo xam ne mooy xoolinuk képp koo xam ne xam nga ne laysa fil wujudi gayruhu, kenn amul ci wujud bi ku dul Yàlla, Yàlla kese moo am. Léegi lii avant may indi dara, yéen ñëpp jaaxle ngeen, mooy Ghazali dafa wax ne Yàlla mooy ki bëgg, mooy ki ñu bëgg, mooy kii yow da ngaa bëgg Yàlla, ki nga bëgg mooy maanaam yow yaay ki bëgg, yow yaay ki nga bëgg. Yàlla mi nga bëgg mooy ki ñu bëgg, waaye mooy kii bëgg itam. Moo yow yaa ngi sant Yàlla. Ghazali ne la Yàlla mooy shaakir, mooy kiy sant, mooy ki ñuy sant. Kon Yàlla mooy jaam bi.
Jaam bi mooy Yàlla. Lii la Ahmed Lo gis daati départ ci saasi xel xel yu metti ne Ghazali dafay woote ne jaam bi mooy Yàlla, Yàlla mooy jaam bi. Lii nag xoolam man ak yéen ak keneen képp ku ci teg sa bët nii ci taqdisu asxaas te xamoo dara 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 ci mbir ma, delluwoo ca téere ba ci boppam, da ngay réer, ndax lii mënoo koo firil sa bopp yow ba man cee génn. Da ngay dem nga xool lan la doon wax moom. Soo ko deful dara du leer ci sa bopp. Ñi nga xam ne ñoo nekk fële di ko défendre ak di fonk téere ba yooyu naan téere ba téere xam-xam la, day dellu ci borom xam-xam yi, suñu delluwul ca Ihya Ulumuddin lii wax jii duñ ko mën a layal, duñ ci xam dara ci li muy wax. Wala boog alal aqal nga dellu ci ñi shara Ihya Ulumuddin. Loolu ku ko deful da nga dugg ci kàmb gi. Kon dellu ca téere yi moom mënul ñàkk, te dinañ ci def, dinañ ko dellu, dinañ ci dellu léegi nii. Maanaam mi ngi wax moom al ima docteur, gannaaw ba mu indee wax jooju ba noppi ne Ghazali moo wax ne Yàlla mooy kiy sant, mooy ki ñuy sant, mooy kiy bëgg, mooy ki ñu bëgg. Te loolu nag ku xamul ne Yàlla kese fi nekk doo xam loolu. Mu wax ne ci page lee, ci page 511 la woon, 512, mu wax ne anna tasrixahu bi anna Allaha huwa alshakiru wa huwa almashkur wa annahu almuhib wa huwa almahbub wa annahu laysa fi lwujudi gayruhu, mu ne yuaddu saa'iqatan usqitat ala ru'usi kulli mudafiin an alghazali zaa'imin bi annahu kaana yad'u ila tasawufin mustasqan wala mustaqan min alkitabi wassunna. Walaw qaala hada alkalaama fi kitaabin gayri al-ihya la baadaru ila tashkiiki fi sixati nisbatihi. Mu ne wax ji mu wax moom Ghazali mu leer naññ ne Yàlla mooy kiy sant, waaye tamit mooy ki ñu sant. Kiy sant Yàlla la, ki ñuy sant tamit mooy Yàlla. Ki bëgg ak ki ñu bëgg lépp Yàlla la. Maanaam Yàlla mooy kiy bëgg, mooy ki ñu bëgg. Dara amul ci wujud bi lu dul Yàlla, Yàlla kese fi nekk. Mu ne wax jooju Ghazali wax ci texte bi ñu jiitu léegi nii, mu ne loolu aw mbéj la wala wenn kii la woo xam ne lu ñu bomb la boo xam ne dañ koy wàccee ci kaw ndod di ñëpp ñi nga xam ne dañ doon défendre Ghazali ak di wax ne Ghazali daf doon woote tasawuf boo xam ne ci alxuraan ak sunna la ko teg. Nee na loolu lépp c'est pas vrai, dara du ci dëgg. C'est parce que lan mooy wane ne dara du ci dëgg? Mooy texte bi moo koy gën a wane. Te su Ghazali waxoon ci beneen téere, ci téere yële la tax ñu kii ko mooy lu mel nii moo fa nekk. Kon su ko waxoon ci feneen fu dul Ihya, danañ weddi téere boobu ne téere bi Ghazali bindu ko. Waaye Ihya nag kenn mënu koo lan, kenn mënu koo weddi. Lii la docteur wax ci téere bi. Léegi ñu dem indi page yu Ihya Ulumuddin fa texte ba nekk, dimbali ñi jaaxle incha Allah. Lii nag ma indi mooy texte ba fa mu nekk la ñuy jëm nii, fa la ñuy dellu. Téere bi ma tiim mooy Ihya Ulumuddin bi nga xam ne ci la Ahmed Lo wax ne wax ji fa la nekk. Ihya Ulumuddin bi nga xam ne bi ma yor nag mooy bi ànd ak al Mughni an xamlil asfaari fil asfaar fi taxriji ma fil ihya min al axbaar bu xaafis Iraqi lañ boole. Bii ma yor nag Daarul Kutubil Ilmiya la, tabaat Daarul Kutubil Ilmiya. Al mujalladu raabi, ñeenteelu xaaj bi, juróomi xaaj la, ñeenteelu xaaj bi. Ñeenteelu xaaj bi boo ñëwee ci kitaabu sabr wa shukr, sabr wa shukr, xam nga lële ñu doon wax texte démb ba mi ngi nekk ci baabu tawxid wa tawakkul bii nag, wala kitaabu tawxid wa tawakkul bii nag mi ngi nekk ci kitaabu sabri wa shukr. Ci taba bii ma yor nii ci jukkib ñeenteel bi, ci xaajub ñeenteel bi, ci page 75, ci page 75 fa la wax ji nekk. Léegi nag dañuy liir wax ji ñu mu leer ci bopp nit ñi.
Imam Ghazali mi ngi wax ne haahuna nazaraani, faw am ñaari xoolin nag moo am nu ñuy xoolee sunu boroom subhaanahu wa taala. Dafa am loo xam ne nazarun bi ayni tawxid al mahd, mooy xoolin. Xam nga fii waxul ne nazar fi masaili tawxid ak yu mel noonu, loolu taabiru docteur Ahmed Lo la. Li imam Ghazali wax mooy haahuna nazaraani, fii ñaari xoolin la ñuy xoolee sunu boroom, la ñu koy wéetalee. Mooy dafa am loo xam ne nazarun bi ayni tawxidil mahd, xool boo xam ne ci bëtub tawxid bu sell, sellal Yàlla, kennal ko. Wa hada nazar yuarrifuka qatan annahu huwa shakiru wa annahu almashkur. Nana na xoolin boobu ngay xool ci bëtub tawxid bu set wecc moo lay xamal ne Yàlla mooy shaakir bi, mooy ki sant, mooy ki ñu sant, mooy ki ñu sant. Wa annahu almuhibbu wa annahu almahbub, mooy ki bëgg, mooy ki ñu bëgg, mooy ki ñu bëgg. Loolu nag mooy nazaru man arifa annahu laysa fi lwujudi gayruhu. Loolu nag ki ko mën a xoolee noonu, ki mën a xoolee Yàlla noonu, mooy ki nga xam ne xam na ne laysa fi lwujudi gayrullah, dara amul ci wujud bi lu dul Yàlla, Yàlla rek fi nekk. Ki xam loolu kooka moom mooy mën a xoolee Yàlla bët boobu, moom mooy mën a wéetal Yàlla wéetal googu. Moo jokkoog comme wax juñ doon wax démb rek. Lii la Ahmed Lo jël, lii la jël. Imam Ghazali ma ngi ca toftal nag, pour ngeen xam ne waa ji day jël la ko neex, ma ngi ca toftal ne wa anna, xam nga anna fil wujudi gayruhu, ki xam ne Yàlla kese fi nekk, kooku kese mooy mën a tawxiidal Yàlla, moom mooy war a wéetal Yàlla wéetal googu. Dolli xamul loolu kese de, wa anna kulla shay'in haalikun illa wajha, xam ne léppay faatu, lépp fiy sànku, lépp fiy jóge ba mu des moom képp, moom Yàlla. Wa anna dhalika sidqun fi kulli xaalin azalan wa abadan. Te loolu mu gëm ne moom gëm gim gëm ne Yàlla kese fi nekk te lépp dana fi jóge, Yàlla kese moo fi des. Ki gëm loolu moom mooy mën a wéetal Yàlla wéetal googu. Te loola mu wax noonu, loola mu gëm nekk lu dëggu ci bépp anam, bépp xaal, xaal bu ne rek Yàlla kese fi nekk, lu mënti xew. Azalan ba fi dara nekkul Yàlla kese fi nekk, abadan bu fi lépp jógee Yàlla kese fi des. Mu ne li anna al ghayra huwa alladi yatasawwaru an yakuna lahu bi nafsihi qiwaam. Mu ne keneen ku dul kii tawxid lii, borom tawxid bi, keneen ku dul moom da ngay jàpp ne maanaam Ahmed Lo wala keneen ak keneen dafay jàpp ne moom dafa taxawal boppam, moom moo taxawal boppam, moom moo fi, moom moo existeel boppam, existence am mi ngi bawoo ci boppam. Wa mithlu hadha al ghayr la wujuda lahu bal muxaalun an yujad. Maanaam ku me kooku nag, kooku nga xam ne jàpp na ne moom existence am ci boppam la jóge, nee na kooku amul existence ci boppam, amul existence te munta nekk sax nag mu am existence. Ndax al mawjudul mutaxaqiq wala al mawjudul muxaqaq, maanaam ki am dëgg-dëgg mooy alqaimu bi nafsihi, ki taxawal boppam. Wa ma laysa lahu bi nafsihi qiwaam fa laysa lahu bi nafsihi wujud. Ki taxawalul boppam nag kooku amalul boppam, c'est-à-dire existence am du existence bu wér. Yaa ngi dégg? Bal huwa qaimun bi gayrihi, dafa taxaw sukkandiku ci keneen. Keneen ka sukkandiku ci keneen nag, kooka keneen ka moo taxaw, mais moom nekku fi, moom taxawul. Moom lañ doon wax ca bañ doon def sunu kii ba ca wahdatul wujud, lii nga xam ne moom la sufiyanke yi doon wax ci wahdatul wujud. Loolu mooy lan? Loolu mooy ñaari wujud rek moo am, Yàlla ak jaam bi ak li mu bind, ñoom ñoo fi nekk. Yàlla moom dafa taxawal boppam, sukkandiku amam gi jógewul ci kenn, jógewul ci dara, jógewul ci dara.
Moom dafa nekk maanaam mawjudun qaimun bi nafsihi. Loolu nag Yàlla kese moo ko am, amul leneen lu am loolu, amul leneen lu am loolu. Yàlla kese moom mooy ki nga xam ne dafa am te amam gi jógewul ci kenn, kenn dimbaliwu ko, kenn téewu ko, wéeruwul ci kenn amam googu. Leneen lu dul Yàlla rek sak am mi ngi wéeru ci Yàlla. Sak am, sa existence, sa wujud ci Yàlla la basé wu, mais yow taxawaloo sa bopp, taxawaloo sa bopp. Ki nga xam ne nag moom dafa wéeru, kooku kenn konté wu ko ci tasawuf ku fi nekk. Yow konté ne Yàlla moom moo fi nekk, yow existé woo. Li tax nga mën a dox di mën a kii di mën a nii, Yàlla moo la jàpp, moo la téye, moo la jàppale, moo tax nga mën a nga mën a exister yow ci sa bopp. Waaye Yàlla bu roccee loxoom ci yow, dara dootu fa des. Azalan amoo woon, abadan doo am. Dafa am laps temps boo xam ne moom nga fi nekk, te temps bi li tax nga mën fee nekk mooy Yàlla moo la roof dooleem, Yàlla moo la fi teg, Yàlla moo la fi kii, mais yow amoo existence, amoo wujud. Ku amul wujud nag kooku adam nga, moom lañ lay jàppee. Mu ne nag wal qaimu bi nafsihi huwa alladi law quddira adamu gayrihi baqiya. Maanaam ki nga xam ne moo fi taxawal boppam nag mooy ki nga xam ne buñ ne woon keneen ki amul, moom du ko tee am. Maanaam Yàlla, man bu ma amul woon, ñi ci groupe bi ñëpp kenn amul, ñëpp daati fàddu, kenn nekku fi, du tee Yàllaa ngi fi, Yàlla am. Waaye Yàlla bu amul woon nag ñun danañ am ñun. Yàlla bu amul woon, est-ce que lii ñuy def lépp dina mën a nekk? Dara du ci nekk, maanaam dara dootul am, dara dootul am. Kon kay Yàlla fi nekk, ndax ñun bu ñu fi jógee du tee Yàlla nekk fi. Waaye bu Yàlla amul woon, lii lépp du am. Te lii sax bi mu amee ba noppi, ijaat bi mu amee ba noppi, imdaad ki koy doxal mooy Yàlla. Kon kay afa man huwa qaimun ala kulli nafsin bima kasabat, est-ce que am na leneen lu fi am lu dul Yàlla? Mu ne Yàlla nag yemul ci di amal boppam kese, di taxawal boppam, waaye dafa dox ci taxawu keneen, ci keneen di am wujud. Mu ne fa in kaana maa qiyaamihi bi nafsihi yaquumu bi wujudihi wujudu gayrihi. Maanaam moom Yàlla dafa nekk ku taxawal boppam, ku existé, waaye sax wujudam moom Yàlla ci la wujudu keneen mën a basé wu ba am. Kon kooku kay fa huwa al qayyum, kooku mooy qayyum. Li tax ñuy Yàlla wax Yàlla alxayu alqayyum, loolu la, moo di ne dafa taxaw ci wujudu keneen, keneen di am, di exister, di dund, di dox, di lekk, di naan, lépp lu mënti doon Yàlla daf ci participer. Maanaam kon sa existence, sa lépp Yàlla kese moom moo koy doxal, amul leneen lu ko mën a doxal. Yàlla yemul ci am rek moom am, ñu naan keneen am na amul, waaye keneen ki am Yàlla ci boppam moom moo koy, moom moo ko waxuñu moo ko amal, mais moo koy doxal. Kon kooku wujudam, est-ce que mënees na ko itibaar? Est-ce que mënees naa jàpp ne kii ku am la existence bu wér, ku existe la, mais existence am dafa bawoo ci existence u Yàlla. Yàlla moom moo fi nekk, Yàlla moom moo fi nekk. Yàlla nag moo maas ñii ñëpp courant bi tax ñoom ñu mën a alimenté wu. Buy dagg fil gi ñoom ñëpp ñu fi jóge, te bu fi amul woon ñoom ñëpp duñ fi am, te buñ fi jógee moom du tee mu nekk fi taxaw. Kullu shay'in haalikun illa wajha. Waaye yii yëpp nag moom jëlu ko, dafa am baat bu mu jël rek. Yàlla mooy ki sant, mooy ki ñu sant, Yàlla mooy ki bëgg, mooy ki ñu bëgg, daal di dem. Léegi loolu ku ñëwul fii liir li Ghazali di wax doo xam li muy wax dara. Mu wax ne kooku moo tax ñu naan Yàlla alqayyum, alqayyum. Dégg nga mu ne wala qayyuma illa waxidun, qayyum moom kenn rek la, kenn rek la. Wala yutasawaru an yakuna gayruhu, kenn munta imaginer ne keneen ku dul Yàlla mën naa nekk qayyum, munta nekk. Mu ne qayyum bi moom kenn la, te leneen lu dul lii mu wax nag munta nekk moom. Leneen lu dul lii mu wax Ah, mënta nekk. Kon nañu xam ne wujud bi laysa fil wujudi gayrul xayyil qayyum, xayyul qayyum képp moo nekk ci wujud bi, ndax lépp ci moom lay bawoo. Wa huwa al waaxidu samad, kooku mooy kenn ki, mooy as samad, mooy ki nga xam ne soxlawul dara te ñépp dañ ko soxlaal, te liñ ko soxlaal tarfata ayn, maanaam xefin bu nekk soxlaal nañ ko ko pour mu alimenter leen. Kooku rek kon moo fi nekk, ndax xefin gu nekk su la xañee lam la war a jox doo dox. Kon kay yow nekk ko fi. Oto bi nga xam ne dafa am oto bu paan, dafa am oto bu paan, am oto bu koy xëcc. Kan moo compté ci ñoom ñaar? Oto bi paan, est-ce que oto buy daw la wala oto bu taxaw? Loolu dafa mat a xalaat. Benn oto rek mooy dox, mooy oto bi tey rek ci kanam di xëcc, yeneen oto yëpp doxuñu, dañoo taxaw. Loolu nag ku xalaat a koy man, waaye ku gis oto bi ne pono bi daan dërërër nga naan i waaye kii kan mooy wax dafa taxaw, kii di daw, waaye day daw. Est-ce que mooy dawal boppam wala dañ koy dawal? Est-ce que buñ dindi woon li ko lonk rek dana daw? Daw. Yàlla ak jaam bi noonu la mel. Sa pono yaa ngi direeku, yaa ngi daw lu bare bare bare, mais nag jàppal ne da ngaa taxaw de, ndax oto bi la xëcc. Yàlla nag lu raw loolu la defal jaam bi. Jaam bi tarfata aynin dafa soxla Yàlla. Waaw, jaam bi mënul def dara lu Yàlla participé wul, sinon dara du dox. Kon alwaxidul fardu samad kese moo fi nekk, alxayyul qayyum kese moo fi nekk. Kii est-ce que dafa woote wahdatul wujud? Li mooy wahdatul wujud. Kon Ghazali ne fa ida nadarta min hada al maqaam, soo xoolee ci xoolin bii nag, fii lii mooy aynu tawxidil mahd nag. Mu ne soo xoolee ci xoolin bii nag, maqaam bii nag, arifta wala arafta anna al kulla minhu masdaruhu, da nga xam ne lépp li ngay gis ci moom la bawoo, waaye da nga xam ne tamit lépp li ngay gis ilayhi marji'uhu, ci moom lay dellu. Dégg nga, fa huwa shaakiru, moom mooy kii sant, ndax kii sant lépp li mu man bay sant ba ak sant geeg lépp ci Yàlla la bawoo, Yàlla ko tëbb doole ji mën a defee loolu lépp. Kon Yàlla sax dafa mel ne moom moo paas waa ji affaire bi pour mu sant ko, maanaam dafa mel ne li sant Yàlla ci boppam ci Yàlla la jóge. Yaa ngi dégg loolu? Wa huwa al mashkur, moom mooy ki ñuy sant moom dëgg-dëgg. Ki ñuy sant mooy Yàlla, waaye ki sant doole ji mu am ba mën a sant, kàttan gaag waxin gaag xel ma mu àndal bay sant lépp ci Yàlla la jógee. Kon moom la la defal boppam. Kon Yàlla kay dëgg-dëgg sax moo sant. Moo tax bu nit ki jaamoo Yàlla dafay def ci xolam ne loolu mooy tawxiidu sufyaan kay, dafay def ci xolam ne moom jaamuwul Yàlla, Yàllaa ko jaam, Yàllaa ko jàppale mu jaamu ko. Maanaam moom taxawul, waaye dafa am lu ko buux pour mu jaamu Yàlla, te loolu ci Yàlla mi ko woo pour mu jaamu ko, ci Yàlla moom la mbir mi jóge. Kon kay moom waru cee sàkku àjjana, waru ci, maanaam moom àjjana safara soxla na ko, soxla na àjjana, ragal na safara, bëggu faa dugg, bëgg naa dugg àjjana. Waaye jëfam ji mu jëf nii waru cee taxaw daan ne am jëf jaa ngi nii, Yàlla jox ma sama àjjana, waru koo def. Ndax lan? Yàlla ci boppam bu bàyyi woon dara dara ne ko jëfal say jëf, man ma génn ci man Yàlla du mën a def dara, dadul am sax, du exister moom bay def. Kon kay Yàlla mooy ki sant, mooy ki ñu sant, mooy ki sant, du caa gën a jëmm ji sant mooy Yàlla. Waaye dafa am loo xalaat ba xam ne kon dëgg-dëgg yow sax boo mënee def li nga mën a def nii, kon am na ku nekk sa gannaaw. Wa huwa al mashkur, mooy ki ñu jëmale sant gi itam. Wa huwa al muhib, Yàlla mooy ki bëgg. Ki bëgg la, maanaam bëgg gi nga bëgg Yàlla pour mu mën a exister bay am, Yàlla moo la jàppale ci loolu lépp, Yàllaa ko def. Yàlla moo la bëgg sax, moo tax nga bëgg ko yow. Waaw, moo tax bëgg Yàlla, Yàlla moom lay jiital. Yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Yuhibbuhum, faw Yàlla njëkk laa bëgg pour nga mën koo bëgg yow. Moo tax yuhibbuhum wa yuhibbunahu, dañuy Yàlla daf leen di bëgg ba noppi, ñu daat koy door a mën a sopp. Imam Ghazali yokk ca ne Yàlla mooy ki sant, mooy ki ñu sant. Wax naa leen ni mu nekkee ki sant, Noonu la nekkee ki bëgg itam, mooy ki ñu bëgg. Wa min huna nadara Habib ibni Abi Habib, benn sufiyanke ci gaay, moom ba mu xoolee ne inna wajadnaahu saabiran ni'mal abdu innahu awaab. Yàlla dafa tagg benn yonent ci yonent yi ne kooku de fekk nañ ko mu nekk aji muñ, kooku mooy jaam bi gën, moom mooy aji dellu gi ci Yàlla, tagg ko. Moom sufiyanke bi mu liiree laaye jooju mu ne waa ajaba ata wa asna. Yàlla moo yéeme, Yàlla moo lay may, mooy sant itam, moo lay may lim lay sante, lim lay sante naan diw ak a baax, diw ak, loolu lépp ci moom la. Dafa mel ne moom moo def mbir mi ba pare di santaat boppam ci yow. Ata wa asna, may la ba pare sant la, gërëm la. Yàlla moo lay may kàttanu lépp ba nga mën a def li ngay def lépp ba kii na ba yowmal xiyaam jot mun la yow daal jaam bu baax nga duggal aljana. Te fekk yow kat bu la bàyyi woon ak sa bopp képp, yow da nga dul def dara. Moo la may, moo la gërëm. Imaam Ghazali ne kon moom kii mi ngi junj ne Yàlla huwal musni wal musna alayhi, Yàlla mooy ki sant, mooy ki ñuy sant itam, moo maanaam mooy kiy gërëm, mooy ki ñu gërëm. Ndax ka gërëm, ngërëmam ngay ci Yàlla ba woo, Yàllaa ko jox lépp ba mën a taxawe sax loolu. Am na keneen ku ñuy wax Cheikh Abu Saïd al Mayhani, ba mu jàngee laaya ji wala bañ ko jàngee ci kanamam, yuhibbuhum wa yuhibbunahu adillatin ala almuminin aizzatin ala alkafirin, ba mu ko jàngee mu ne ah, Yàlla moom moo leen bëgg, ñoom baatub ñoom bëgg nañ, ñoom bëgg nañ Yàlla. Loolu Yàlla daf koo wax noonu ngir sant leen wala ngir teral leen rek, waaye dëgg-dëgg bëgg bi Yàlla moom moo ko def, ndax lépp moom moo ko dox. Waaw, lépp moom moo ko dox. Kon loolu dafay junju ne huwal muhibbu wa huwal mahbub. Ndax loolu nag, loolu moo lay indi ci nga xam ne kon Yàlla kese fi nekk. Moo tax nga mën a muñ, ndax lii baatu sabr ci kitaabu sabr wa shukr la nekk. Moo tax nga mën a sant Yàlla, mën a muñ ci ay balaawam, ndax leneen dafay nekkut, lépp kenn koy doxal, qayyum bi kenn la, te mooy alwaxidul fardu samad. Tawxid gii la Imaam Ghazali di saxal. Fii la Ahmed Lo jëlee lim jël nag, daan ne Imaam Ghazali day woote wahdatu wujud. Léegi yéen ñi dégg ak yéen ñi liir, ndax wahdatu wujud dafa jege ci côté yi, ruq yi, suufu ron lal yi, nañ ko xool ba xam wahdatu wujud dafa am fu mu nekk ci biir wax ji. Moom Imaam Ghazali nag mu ne lii nag martaba ju kawe la, wala xoolin bi ayn tawxidil mahd, loolu yombul, loolu yombul. Waaw, maasuk docteur gi duñ ko man, docteur Ahmed Lo duñu ko man. Moo tax boo waxee dana xaw a lënt tuuti ci ñoom. Mu ne loolu kenn mënu koo comprendre lu dul ci misaal, comme misaal bii ma la jox nii, ala xaddi aqlika, ndax sam xel moo yem foofu. Waaye nag kon na nga xam ne fala yaxfa alayka anna al musannifa ida ahabba mustasnifahu faqad ahabba nafsahu. Xamal ne ma jox la beneen misaal, Imaamul Ghazali mooy joxe misaal bi, mu ne boroom téere bi bu bëggee téere bi, kon jàppal ne boppam la bëgg. Boroom téere bi bu bëggee téere bi, jàppal ne boppam la bëgg. Yaa ngi dégg? Ndax téere bi yaa ko liggéey, nga daati sopp téere bi lool, kon da ngaa sopp sa bopp. Wa kullu ma fi lwujudi siwallah tasnifullahi taala wa sunatuhu. Yàlla li am ci wujud bi yépp moom mbindam la, moomeelam la, comme ni nit bindee téere bi, Yàlla moom moo bind noonu wujud bi yépp. Fa in ahabbahu fa ma ahabba illa nafsahu. Su fekkee ne dafa sopp loola, kon jàppal ne boppam rek la sopp, ndax loola ak la koy doxal ak lépp ci moom la bawoo. Wa ida lam yuhib illa nafsahu fa bi xaqin ahabba ma ahabba ma ahab. Su fekkee ne maanaam Yàlla bëggul ku dul boppam, Su boobaa lépp lu mu bëgg dafay dugg ci boppam tamit, ndax amul leneen lu fi mën a am loo xam ne bokkul ci Yàlla, maanaam loo xam ne Yàlla moomu ko, wala Yàlla bindu ko, wala Yàlla defaru ko. Yàlla lépp ci moom la bawoo. Ñu yokk ci rek gannaaw ba ñu jógee ci borom Ihya ci boppam, yaakaar naa kon boo leen ko lii rek comprendre ngeen li bëgg a wax. Ay lépp Yàlla la ak lii mooy lii, lii mooy lii. Yow miy sant, yow yaay Yàlla sa jëmm, yow yaay Yàlla, Yàlla mooy yow. Nga xam ne wahdatul wujud, lépp Yàlla la ak nangam naa kasaw kasaw googu. Loolu moom niir woowu moom sàqi na, moom dem na yoonam, tawul. Loolu leer na. Kon léegi nag, waaye duñ ci yam, duñ yam ci indi Ihya Ulumuddin rek, waaye Itxaafu Saadati Almuttaqin bi sharxi Ihyaai Ulumiddin, ki ko taalif mooy kan? Mooy al allaama Sayid Muhammad ibn Muhammad al Xusayni Azabidi, al mashhur bi Murtada Zabidi. Moom moo shara Qaamusul Muhit, moo shara Ihya tamit. Kooku ci jukki ci xaaju fukkeel bi ak benn ci Ihya, ci sharx bi mu sharx Ihya, ci xaaj boobu da nga ñëw fekk fa baabul sabr wa shukr, ci kitaabu sabr wa shukr, muy firi wax ji Ghazali wax nii. Firi woon nañ ko, leer na ci kaw, waaye nañ ci jaaraat fii moom lan la wax. Mu ñëw mu ne ci page 110 ci al juz al haadi achar, mu ne: Nadarun bi ayni tawxid almaxd, wa huwa nadaru alladi yucarrifuka qatan annahu shakiru wa annahu almashkur. Xoolin boobu bu ci nit xoolee dana xam ne Yàlla moom mooy ki sant, moom mooy ki ñu sant. Léegi Murtada Zabidi moom mooy firi, mu wax ne: amma shakiru, amma almashkuru, maanaam ki ñu sant, fa zahir, loolu leer na, leer na naññi ne ki ñu sant moom mooy Yàlla. Kooku zahir la, loolu feeñ na, loolu du dara. Loolu képp ko Yàlla moom la ñuy sant, moo tax mu tudd shakur. Moom la ñuy bëgg, moom la ñuy jaamu, moom la ñuy lépp, moom la, lépp moom la. Yàlla moom, loolu werante amu ca. Amal mashkuru fa zahirun, wa amma kawnuhu alshakir fa innahu huwa almuwaffiqu li abidihi li an yashkuruhu. Waaye nag buñ ne mooy ki sant, c'est-à-dire mooy ki jàppale ki sant, mooy ki jàppale jaamam yi ngir ñu mën koo sant. Bu leen jàppalewul woon, duñ ko mën a sant. Ñoom aslan mënuñu ko sant lu dul moom mooy dugal ci seen bopp, wala moom mooy def li tax ñu mën koo sant. Moom moo leen animé, mooy masse courant pour lampe bi tàkk. Nga xam ne tàkkuk lampe bi na ko sante kan ka nga xam ne moom la fa la mbir ya bawoo, te fi lépp bawoo, te lépp ci moom lay jóge, ci lépp ci moom lay dellu, mooy Yàlla subhanahu wa taala. Kon mooy tawfiqal jaamam yi ngir ñu mën koo sant. Wa huwa alladi alhama ala alsinatihim wa qulubihim althanaa lahu, moom moo yankiwal ci seeni xol ak ci seeni làmmiñ ngir ñu mën koo sant. Fa bi hada al ictibaar yusamma shakiran. Ci bu ñu xalaatee ci côté bii nag, ci la ñuy wax ne Yàlla mooy ki sant. Kon ndax jaam bi moom mënul def dara lu dul ne Yàlla moo ko jàppale. Fa innahu almuhibbu wa annahu almahbub. Mu ne Yàlla, fi Ghazali waxee ne Yàlla mooy ki bëgg, mooy ki ñu bëgg, mu ne loolu dafa junju kama yushiru dalika li qawlihi yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Def li dañ koy, Yàlla moo leen bëgg, ñu bëgg ko. Kon Yàlla bu leen bëgguloon, ñoom duñ ko mën a bëgg, ñoom duñ ko mën a bëgg. Gis nga Yàlla, sëñ Abbas daf daan wax ne sax Yàlla daf lay baal ba noppi nga door a mën a tuub, ndax bu la nërta baal, bu la meree te nër laa baal, du la yankiwal nga mën a tuub. Daf lay bàyyi noonu rek nga néewal bàkkaar yi, def loola neex, di kii nii kii noonu, ba ëllëg mu duma la. Waaye bu la bëggee dëgg-dëgg, daf lay baal, kontaan ci yow, door laa yankiwal nag, nga daati mën a tuub nag, toog naan Yàlla maa ngi lay kii naa ngi la fekk. Loolu nag dafa fekk moom mu bég ba pare, moom mu kontaan ci yow, bëgg laa dimbali, moo tax mu wëlbati la. Moom Murtada Zabidi mu continuer rek di wax ne xoolin boobu nag, wa hada nazar liman taraqa min xadidi almajazi ila zarwati alxaqiqa.
Loolu ki ko mën a xam, ki mën a xam lii mu wax de Yàlla mooy ki sant, mooy ki ñu sant, mooy nangam ak nangam yu mel noonu, xam ne lépp Yàlla la. Loolu ki ko man mooy ki nga xam dafa yéeg ca xaqiiqa dëgg-dëgg, lay mbir ma dëgg-dëgg, waaye yemul ci majaas rek. Waaw, dafa egg ci xaqiiqa dëgg-dëgg. Wastakmala miraajahu, dox bi mu doon dox di yéeg jëm ci Yàlla, di dox ga mat egg. Loolu mooy martaba rabia bi ñu doon wax démb. Nga kooku day gis ne Yàlla kese fi nekk. Mu ne faraa bil mushahadati, mu gis ci ne jàkk, mel ne ku jàkkaaroog mbir yépp, ne an laysa fil wujudi illa Allah, ne wujud bi ci boppam amul dara dara lu fi nekk lu dul Yàlla. Yàlla kese fi nekk, moo taxawal taxaw boppam, moom moo soxla, soxlawul kenn, te lépp ko soxla, te lépp it pour mu def dara pour faaw moom moo koy doxal pour loola mën a dox. Kon kay dara doxul, kenn rek mooy dox, lenn rek fi dox, Yàlla kese fi am. Loolu ko koy man nag du man, du yow, du docteur, du keneen, mooy ña nga xam ne dañoo yéeg ci seen tawxiid ba yegg ci dara jooju. Waaw, dégg ki àgg foofu moom moo koy xam. Wa anna kulla shay'in haalikun azalan wa abadan, lépp loo xam ne du Yàlla, loolu alku na, loolu sànku na ca azal ak abad yépp, dara amul, Yàlla rek moom moo am. Ki àgg ca martaba boobu nag laa yatasawaru illa zaaka, loolu rek lay gis, du gis leneen, du gis leneen. Dégg nga, li an na keneen ku dul moom, moom mooy day jàpp ne rek moom comme maasuk ibaadu yi, day jàpp ne ñoom seen existence ñoom ñoo ko doxal seen bopp, c'est-à-dire seen dañoo am exister gu wér gu sukkandikuwul ci dara, te xamuñu ne yëngal loxoog xef ak xippeek gëmmentoog nelaw ak kii, loolu lépp Yàlla moo koy mën a dogal ci yow, moo koy doxal. Su ci génnee sa bos, sa loxoom, alimentation du dox, léppay coupé. Mi ngi mel ne Yàlla mooy courant. Nit ñi ci boppam pour ñu tàkk, lamp yi tàkk di leer, loolu courant dafay am. Xam nga courant du lamp, courant du mooy lamp bi. Kon Yàllaa ngi fi, Yàlla mooy doxal lépp, waaye nag kenn gisu ko nag. Lan ngay gis? Mazahir yi mooy lamp yi di tàkk. Li lay won ne lamp, li lay won ne courant ngi fi mooy lamp bi dafa tàkk. Kon Yàlla li lay won ne moo ngi fi mooy nit amal yi mu amal, moom moo koy wone, yi muy amal moo koy wone. Ñi mu amal itam di man di sukkandiku, di dox, di wax, di daw, di tëdd, di béréngu, di nangam, yooyu yépp lu mu ci dindi tarfata aynin, dara doot ju dox. Lépp loo xam ne moom dafa seetaan jaam bi rek, jaam bi du dem fenn. Kon lépp lu jaam bi def mënees na ko askanale Yàlla ci itibaar lan? Ci itibaaru Yàlla moom moo jàppale jaam bi ba loolu lépp mën a am, ba loolu lépp mën a am. Loolu nag ku yéeg ci baatin moom mooy gis loolu. Waaye ku doon jéem a saxal tawxiid bii nag, te mooy tawxiid dëgg-dëgg nag, moo lay mën a permettre sax nga mën a muñ ak mën a sant. Sant gi sax du yem ci li la Yàlla xéewale ci alal, waaye jëmmi jaamu gi nga koy jaamu di sujjóot ak yooyu moo la taw fiixal. Kooku da nga war a dëkk ci sant ko. Ki dëkk ci sant Yàlla naan ko yaa ma may ma mën a jaamu nag, kooku day sarxu Yàlla pour Yàlla dugal ko àjjana, waaye jëfam ji moom du ko gis ba abadan, du teg bët jëf ji naan li ma def ak li ma nangam di fonk boppam. Déedéet, saa su nekk day jàpp ne moom amel na Yàlla lu dul jeex, jàppul ne yeyoo na dara tamit ci Yàlla, amul dara, Yàlla kese la am. Lu mu def ci lu baax Yàllaa ko jàppale. Wa ma tawfiqi illa billah. Léegi loolu nag moom loolu mënul woon a ñàkk ñu leeral ko tey ci mbir mi. Léegi laaj bi may laaj nag mooy ana wahdatu wujud ci biir wax ji. Kon mbokk yi, loolu mooy texte bi nga xam ne mënul woon a ñàkk ñu wax ko tey, di jéggalu ci guddal gi ñu ko guddal, waaye li ñu bëggoon rek mooy mu leer naññ ne Ghazali lan la doon wax. Te lii mu doon wax nag amul lu mu jote ak dara ci ne lépp loo teg sa bët Yàlla la ak yu mel noonu, yooyu yëpp dara amatu ci, yëpp fàddu na, tege na nële. Waaw, lii nag moom la sufiyanke yi lii la ñu gëm, ne Yàlla buñ ne Yàlla rek a fi nekk du caagee ne Yow sa jëmm ji, yow Mbay Wàdd, yow sëñ Mbàkke Jóob, yow docteur Ahmed Lo, yow Atumaan, yow Alpha, yéen ay yàlla ngeen. Suñ ne lépp yàlla la, mooy lépp kenn rek moo fi nekk, mooy doxal lépp. Man ku am laa, docteur Ahmed Lo ku am la, téeréem bii lu am la, ñi koy contre ñu am lañ, ñi ko bëgg ñu am lañ, ñooñ dañoo exister. Waaye ñoom ñépp seen existence nag yàlla mooy doxal. Ñoom mënuñoo doxal seen bopp. Ñoom existé wuñ existence boo xam ne dëgg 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 dañoo existé. Nekkuñu woon ay nit ñoo xam ne qaa'imiina bi anfusihim, waaye qaa'imiina billah. Yàlla nag moom qaa'imun bi nafsihi, yàlla dafa existé existence boo xam ne existence boppam la, sukkandikuwul ci dara. Bu fi lépp jógee moo fi des, bu fi lépp nekkul tin moom rek moo fi nekkoon. Kon kay moom sukkandikuwul ci dara. Leneen lu dul moom nag meloo noonu, mënoo fee am te yàlla nekku fi. Loolu la doon leeral, te loolu jàpp naa ne ñëpp amul kenn kuy dute ci wax jooju. Kon foofu lañ leen di tàggoo ba beneen jamono ñu ñëwaat ci leneen ci biir taqdis asxaas, ndax li mu wax du jeex, moom da ngay wax ba sonn bàyyi rek. Waaye daal safxa boo jël am na erreur yu ca nekk, loolu moom maa leen ko wax. Léegi fii la ñuy tàggoo ci mbokk yi. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.